Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaañ yi, tey le mardi 3 septembre 2024, indi leen breaking news jëm ci ñiy duppee seen bopp AES, mooy Alliance des États du Sahel. Am na ay développement yu am solo yi nga xam ne jot na faa am. Xam ngeen boobu ba léegi maa ngi leen di wax ne leen gisaguma acte yi nga xam ne waa AES ñu ngi koy posé pour won ginnaaw lii nga xam ne moom mooy CEDEAO jëm ci mbir yi leen lëkkale. Tey réewum Burkina Faso ubbi na baal bi ak passeport bu bees tax bi nga xam ne amal na ko. Ñu ne déetewaay, réewum Mali itam ratifié na la lii convention bi nga xam ne moom ci lañ sarte lu ñuy wax Confédération des États du Sahel. Ñu fas yéene am lu ñuy wax ay institutions yu bees, am lu ñuy wax libre espace, libre circulation des personnes et des biens, mooy ñëpp ñi nga xam ne dañuy yeewoo AES, bokk ay mbir yi nga xam ne ci wàllum défense. Loolu defar am nañ ko ba pare, ak yeneen i mbir yi nga xam ne yaatal naa développement bi ci fii nga xam ne moom mooy YouTube bi. Donc am na ay contrat yu bees tax yi nga xam ne réewum Mali signé na ko ak réewum Chine jëm ci wàllum ngànnaay. Loolu tamit yaatal naa ko ci YouTube bi. Donc fii léegi damay tënk kese, vu que ne algorithme bi nga xam ne mooy algorithme bu TikTok dafay restreindre sama visibilité, mooy maanaam ñii nga xam ne yéen damay suivre ngeen bëri trop, tubarfakalla, macha Allah, ngeen romb sax stade bu ngeen mën a feesal stade. Gis naa ne taay visibilité bi dañ ko wàññi bu baax a baax a baax. Loolu tax na ba léegi du ma son di dafay effort yu bëri. Ñëpp ñi nga xam ne daal information yi yitteel na leen, boo leen demee ci YouTube bi, yaatal naa foofu noonu, parce que foofu amu fi benn content, amu fi benn restriction, te ay amul ay algorithme yi nga xam ne dafay wàññi visibilité, dafay yokk visibilité. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn du lu jaam ak salaam.